Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi ngi bàyyi xel ci jamono ju nekk saa su ne ci seen site bu am solo bi di inforewmi.com. Mbokk yi, mu mel rek ñu ngi dellusiwaat seen jotaay ci wàllu xam-xam. Tey nag ñu ngi fii ci diwaanu Guédiawaye, en face lycée Mame Limamou Laye. Bu ñu ko waxee itam, xel itam day delluwaat ci jëmm ju baax gilee di El Hadji Mara Cissé Wadduha. Balaa ñuy sori rek, dañ koy daal di jox kàddu gi mu daal di nuyoo. Sëriñ bi, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ahousubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka la xilma lana illa ma xallamtana. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahul qawli. Mahamadul Amin Muntaxa, nu ngi lay delloo nuyoo lu bëree bëri bëri, macha Allah. Di nuyu Soxna Jaara mi si caméra bi, di nuyu Babacar Ndiaye Soda, waaye di nuyu équipe bu inforewmi.com yëpp. Comme nanu aadoo di koy defee rek, nu ngi ñaan fépp fu kaddu àgg nu jàng Fatiha ak la jàppandi si xul huwallahu ahad. Ba nu ko defee xaddiya si sallallahu alayhi wa sallam, nu def ko xaddee si bépp néew jullit boo xam ne ma nga barsàq. Yàlla di beesal seen yërmande, Yàlla di beesal seen njéggal. Noonu la ni siyaara suñu kilifay diine, di ñaan Yàlla yàgg leen fi lool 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 lool, te Yàlla yokk leen wér. Suñu kilifay aada yi, Yàlla yokk leen ak kattanal ba fanu yéene yóbbu réew mi si ay xéewal nu mën ko fa àggale. Way tawat yëpp nu ngi leen di seet si barke Allahu saafi, yal na yaram yëpp woyof fa tabarakallah. Ñi si hôpitaux yeeg ñi si waxaale ñëpp, ñi si prison yi, Yàlla bette leen ak ixlaas. Sa ña ko yayoo, macha Allah, sa ña ko yayoo, moo xam ñu juum ak ñenu juum si ñoom ñëpp, macha Allah, te nu yayoo ixlaas, Yàlla bette leen ko, macha Allah. Ñi nekk bitim réew, Yàlla sàmm leen kër, Yàlla sàmm leen àll, macha Allah. Yàlla jàppandalal leen bépp xéewal boo xam ne moom la ñuy dabu ji sa bitim réew. Mouhamed Amin, nu ngi lay wax bismillah si daaray Wadduha.
Jërëjëf El Hadji Mara Cissé, tabarkàlla, ñu di ko santaat bu baax ci disponibilité am saa su askan wi soxlaa itam, buñ ko ñaanee rek mu nangul ñu li ni mel. El Hadji Mara, fi may jëm directement rek muy doomu aadama day dem ba jàpp ni jamono danaan la la ma war a am, sunu borom bind na ko ci man ba sama jë ba noppi. Ba tax na xëy na amaana wàllum ñaan sax am na ñoo xam ne dañ koy jéem a woyafal, wala sax amaana duñ ci bàyyi xel. Te ñaan mu ngi am ba léegi. Am na ñoo xam ne dañ naan la sama wërsëg am naa ko ba noppi, balaa maa faatu danaa ko jël. Tey wàllum koom, ñu waxtaan tey ci li nga xam ne luy yombal koom. Am na ñoo xam ne seen i mbir dafay dëgër, seen yaakaar saa suñu yaakaar yaakaar rek seen yaakaar tas. Ñu ñëw tey ci wàllum koom, lu koy yombal, ndax loolu mën nga ma ko indil tuuti ci wàllu xam-xam, ci wàllu ñaan.
Alhamdulilah, Mahamadul Amin, jaam jullit toujours day war di ñaan. La muy ñaan nag mooy la nga xam ne amu ko wala mënu ko, comme que ñaan jalla jalaaluhu, boole kook Pastef ak dogu. Ndax Mahamadul Amin, di tëdd ba midi, macha Allah, doo sabablu lenn te naan dara doxul, loolu yebaate la. Kay ñaan mooy ki nga xam ne dinay sabablu kem kàttanam, waaye la war di yomb day jafe, la war a nooy day dëgër. Buntu ya nga xam ne bii dafa war a ubbiku day tëje. Da si am koo xam ne lu nuy jàng ngir at me jàng na ko, formation bu ñuy def def na ko, te it macha Allah buntam yëpp yëpp yëpp, macha Allah, benn mënu si ubbeeku. Loolu nag bu fa jàmm tolloo rek, yaa quelque chose. Yàlla mi nga xam ne mooy yor wërsëg, te kuy judd da nga juddaale ak sa wërsëg, su la mooñaalee ay millions wala ay milliards te am lu ko baare ba loola agsiwul tamit, fa tabarakallah, jot ga du yomb. Lam ngay jàppee ne doomu aadama nga, da nga am xel. Yàllaa nu sant nuy ñaan, Yàllaa nu sant nuy sabablu, bañ ne lépp Yàlla la, macha Allah, lu wér a wér a wér a wér la. Wante lu si bëri boo ko essayé si mbiru àddina rek, xam ne yenn yi coobare la, du jëmmi borom bi. Mën nañ see bañ a boole borom bi. Si misaal rek, boo yoroon sa ñaari xelel, ku si nekk ñaan la 500, nga may ku nekk 500, que la dem jëfandikoo ko loo xam ne dana ko amal njariñ, ima jënd si kaye wala jënd si bic wala lu mu def si biiram. Keneen ka dem jënd si soin yamba, jëfandikoo ko. Xam nga yow jëmmi joxe rek nga am, waaye ñoom xel manu defee kii def njub, kee def safaan. Loolu xel lu seen xel la, seen conscient la, macha Allah. Noonu nag la demee si doomu aadama. Yàlla yor lépp, waaye dafa war daan ak sabablu, sabablu saaxir ak baatin. Saaxir bi mooy lépp loo xam ne lii mën na lu jural xéewal, nga sabablu ngir am ko. Leneen li mooy lu tax lii ñu mu war a yomb di jafe, nga def say ñaan tàmbalee si nan koy waxee ne bunt bu nekk dafay am caabi.
Jéem a xam say sarax, na ma koy waxee mooy ubbi. Su ubbi ko nag, lépp loo jëfandikoo rek, fi tabarakalaa, da nga koy gis si ay xéewal. Moo xam looy sikkar la, na da nga di gis ko naan la yor naa tur nangami at, waaye daa mel ni damay delloo gannaaw. Mu mel ni kon tijjeekul, ndax xéewal foo xéewal nekk, boo fa bëggee àgg wala nga jëfandikoo si xéewal bi, faaw nga ubbeeku. Loolu la ñuy wax diggante tëju ak tijjeeku. Ki lay wax ne dama tëju, kuy sabablu la, kuy góorgóorlu la, kuy jéem la, waaye daraam doxul. Loolu nag, fi tabarakallah, ñaan lu si ama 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 am solo la. Commencé si nan ko daan waxee rek, mooy sarax, sangu, suuru, sikkar. Yooyu fi tabarakallah, su ko Yàlla nangoo, juróomeel ba dinay yomb te mooy sañsa. Waaye faw muy ànd ak dogoog passeef ak gëm sa bopp it, macha Allah. Nan koy waxee, nan ko doon waxee rek, ñaari gaay yi demoon si maam Fadilu Mbàkke, yal na nu Yàlla tas si barkeem. Waa ji nga xam ne gëm na boppam te am fayda, ne ko: "Sëñ bi de, dama bëgg di wàcc ay oto yu bëri, macha Allah, dama bëgg doon transporteur." Ki doyadil boppam moom ne ko: "Man de, ñaanal ma rek, buy wàcce may dawal." Xam nga ne, macha Allah, ki nga xam ne deful xelam, amul dogu ne man war naa doon transporteur, kooku bu doonee gardien sax na ko sant Yàlla. Mooy tax nit day gëm boppam, di xool fu sore sore. Dina wax ne soo jombalee sa bopp xéewalu borom bi ba weet di ñaan Yàlla ne ko néegu ñax, néegu ñax, sun borom mën na la koy may, waaye buy senn la lay jox, ndax day xam ne amuloo fayda, day xam ne bokkoo si jaamam yi nga xam ne gëm na ne xéewal Yàlla yi moom borom bi moo ko yor te moo koy joxe te moo koy jox ko sa, macha Allah.
Jërëjëf El Hadj Mara, yaakaar naa loolu leer na ci wàllum li nga xamante ni li yombal koom-koom. Mu ñëw ci mbir mi nga xam ne tamit ñu bëri dañ koy faral di dégg, muy daraximul kiis, muy li nga xamante ni man sax sama laaj bu njëkk, ndax ñëpp ko war a am tamit, lan mooy njariñam, lan mooy njariñam d'abord te ñi nga xam ne xëy na amaana xamuñu luy daraximul kiis, am na ñoo xam ne nag xam nañu njariñam, ndax ñëpp ko war a am?
Alhamdulilah, Mahamadul Amin, xam naa damay partager tuuti rek, du jàngale sax ndax bëri nañu ko xam, wante dafa ëpp a xet si koo xam ne bëgg na di Yàlla di koy defal sutura, suturaay sa poos di def dara, suturaay tamit say cër yëpp nangu, dooy paralysé, dooy AVC, suturaay tamit, macha Allah, di nga am xayba comme kenn du la xool di lay jëpp, mooy xayyul xayyum. Lim ba 174 la, ku koy man bët bu set nga def ko ñaari yoon, suba ak guddi. Soo si dollee Allah, da lay jox 240. 240 mooy Allahu xayyul xayyum. 240 mooy taxaamu ak famm. Taxaamu mooy la nit kay xéewlu, famm mooy fa xéewal di jaar, fa lekk di jaar. Kon lii yoon la boo xam ne képp koo xam ne bëgg nga Yàlla di lay defar la sutura, dooy ñàkk looy sàq mi, Yàlla di lay may tamit ngay moom say cër, fa tabarakallah. Xayyul xayyum ëpp na xeb. Ismullahi asxar amut, dañuy wax ismullahi akbar, waaye nit ku nekk, macha Allah, la la jomman rek mooy njuum, mooy sa njuuma. Mooy tax tur bu nit jël rek gëm ko, def si tawassul, di si woo Yàlla, di si jaamu Yàlla, fa tabarakallah, day mujj rawxaan yaag xuddaam yi yépp daf lay nangul. Mooy tax da ngay gis ko ñoo xam ne lu tur man di mel, du nu weccoog lañu yor benn benn benn, macha Allah. Mën nañ koy jël ngir barkelu, waaye def nañ tawassul si benn turu Yàlla, moo xam xayul xayum bi ma doon wax, moo xam latif la, moo xam yeneen, moo xam fu tabarakallah, tur bu mu si mën a door rek, fu tabarakallah, bu si nit jaaree sa yoon ba te wàcc ko, dana àgg fa mu bëgg àgg. Kon xayul xayum, yaa bi mën nga ko seeboole, ndax woote la ki ngay woo day mel ni du dégg, te suñ borom dafa jege. Wala soobee ngay def xayul xayum 174, Allahu xayul xayum 100 240. Ñaari lim yëpp baax. Bi yoon la ngir looy sàq mi di lay yomb. Beneen bi yoon la boo xam ne soo ko dee def doo ñàkk yooyu ma wax, macha Allah.
Waa kay, 174 bi da ngay def lim bi 174 directement la, wala da ngay njëkkee am looy njëkkee, wala ak 240 bi pour leer chiffre bi?
Da ngay looy def rek, li ñuy wax ndabal nga si def dara, da nga koy raxas. Raxas ga mooy istixfaar, julli si yonent bi, def sa xasdu, mooy sa ñaan la nga yéene, def 4 julli si yonent bi, def sa ñaan, defaat 70 julli si yonent bi, def sa ñaan, doog a def 100 bi. Fa tabarakalaa, yoon boobu la ñu koy defee. 240 bi bu dee moom la, 40 bi moom nga njëkkee, teg si 200 bi. Wasalalnaaha lahum fa minha rukubuhum wa minha yaxkulun. Aaye boobu boo ko seetee day tolloog 1566.
1566 boo ko divisé par 9 daf lay jox 174. Mu mel ni aaye boobu dafa doon juróom-ñeenti xayyul xayyum. Aaye boobu képp ku koy def limu 174, soo paree xayyul xayyum nga def ko limu 1566 di limu aaya bi, macha Allah, lële looy sàqami la la Yàlla di jàppandalal, di yombalal. Waaye lii yii Yàlla dana la ko yombalal, mooy fooy suturloo kër fa tabarakalaa du lay jafe, daamar tamit du lay jafe fa tabarakalaa. Loolu yoon la boo xam ne jox nañ ko suukaru koor xaddi àddina bépp, macha Allah. Ñuy ñaan Yàlla barkelal ko ñëpp, macha Allah.
Macha Allah, yaakaar naa loolu moom sukkaru koor gën dara gënu koo kawe. Macha Allah, El Hadji Mara Cissé, tabarkalla, maa ngi duggoon ak yow léegi rek ci Drahimul Kiis.
Wallaay wallaay, muy lu am am solo. Macha Allah, nani wax toujours ne danoo yéene ñëpp mucc, ñëpp yokk. Wallahi danoo yéene Yàlla yombalal ñëpp tëdd ak tibb ak sangu. Mooy tax Darahimul Kiis ba nu xamee la sana si leer la sa nekk si luy yombalal borom kër mu am sutura. Mouhamadul Amin, tawat yu bëree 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 bëri, macha Allah, poos bu woyof la, ndax boo waree def defoo rek stress nga si sensé. Stress bu saxee, feebar bu nelewoon day yeewu tabarakalaa, bu yeewoo yaram jagadi. Mooy tax julli toujours dafay war di ñaan sutura, te mooy am loo xam ne macha Allah suturaay. Bu fekkee kër jàppandeegul, muy fay location, ñetti rapaay yëpp di mat, fay école yeeg ordonnance yëpp, macha Allah, fu mu bëgg a dem, loolaay sutura. Loolu ku ko am rek, macha Allah, am nga dund gu teey. Ndax nee nan xawoon tuut rek ñàkk yéefarloo nit. Si misaal, macha Allah, boo jillee woon ak benn séeréer doon génne sa portable, benn 10 000 wadd, te séeréer ba amagul mburu bu mu ndogoo, imaan dëgg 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 mooy tax may la sëñ bi lii yaa ko waddal. Loolu tax bu fekkee ne nag macha Allah poosam lu ëpp looloo nga sa, da lay woo rek ne la lii de sa poos la waddee, nga jël. Xam nga bar julli si jàkk su mi say daal génn fekkoo ko fa, wala ka nga xam ne fa muy julli lan ko fekk sax génne portable. Kay dem si jàkk ji di julli yóbbaale na liimaan, waaye génnewaale wu ko. Loolu lu ko indi amaana xaj na fa tabarakallah, forcé nañ ko si location, taxaw nañ ko si ordonnance. Dama dem ba nit nu ne la boo indee temps nu may la soxna, mu jaral la nga faat bakkan ngir am loo fa yóbbu, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne daal Yàlla na Yàlla yokk sutura ba ku si nekk rek booy ut am yomb la, macha Allah, te mu lew. Darahimul Kiis nag day yoon boo xam ne ku ko jëfandikoo toujours sa tey dana la dàqal sa démb si kàttanu Yàlla. Si domaine yépp nag day Fathul Akbar bi nu ko xamee, mooy tax nu dugal ko si kitaabu Wadduha. Mu ngi si livre bi pour ñi ko am te bëgg ko jëfandikoo. Ñi nga xam ne bi bëgg nañ ko am, def nañ ko, bind nañ ko mbindam taalibe, bàyyi ko si bitigu Wadduha yi. Bitigu Wadduha yi moo xam Mbuur la, Jurbel, Dakar fii, macha Allah, Point 1, Tëngéej, fu si waay dem rek Darahimul Kiis danay jàppandi. Day yoon boo xam ne domaine bu nit di yëngatu si kattanu Yàlla, su ko jëfandikoo te Yàlla nangu, tey Yàlla dana nangu si kattanam. Toujours rek weer wu nekk mën na dàq weeram bi passé, incha Allah.
Jërëjëf El Hadji Mara, yaakaar naa loolu leer na mbokk yi, muy Darahimul Kiis tabarkàlla, ni ñu ko waxee itam mu nekk loo xamante ni lu am njariñ la, ku dox ba am ko xam ni loolu itam xam ni ngëneel la ngi ci. El Hadji Mara, daanaka waxtu bi mu ngi daj, mu ngi ñuy dab, ñu ñëw ci ëpp na ñu waxtaanee ba jug te waxtaanuñu gàllaaju kër. Gàllaaj njaboot ak kër sax laay boole, ndax loolu itam dafa nekk loo xam ne fondement la boo xam ne bu am solo ci jamono. Gàllaaju kër ak njaboot, te yow bu ñu ne El Hadji Mara Cissé ne xaritu njaboot gi.
Alhamdulilah, Mahamadul Amin, kër macha Allah luy jar di aar la, ndax foo xam ne sa giiru dund, say xéewal, sa njaboot, sa lépp mu ngi si kër ga. Macha Allah, kër nan koy taarale, nee naa si saaxir bi, baatin ba lan ko gën a war a mën a taarale, te mooy mu doon kër goo xam ne da nga naan fii sama kër la. Yenn saa yi baatu fii sama kër la nit dana koy wax, te amaana xaj ña macha Allah dafa gën a rëy kàddu rek, waaye kër ga am na boroom. Waxin la si ne leneen lu dul nit mën nga dëkkandoog moom, dëkkandoog moom mu lay jural ay gàllankoor, muy jaxase sa kër ba déggoo du fa am, muy jaxase sa kër ba lu fa ëmb ëmb ba mën nay sotti ko. Njaboot gi macha Allah mën na noo nilaar, mën na noo doon ñoo xam ne ñu saaxira la ni doon, ak déggoo yi mën na fay bañ a jafe.
Lii lépp ñaare dëkk lu dëkk si kër mën na koy waral. Njabar goo xam ne dafa ne si kër mën na koy waral. Mooy tax macha Allah ku si taaralati sa kër, lu baatin ba taaru rek na ko, lu saaxir ba taaru na ko baatin ba gën a taaru, macha Allah, si kiir laay ba mu wóor la ne lépp lu nit yenu si safaan ak musiba, bu jubee buntu kër gi rek, macha Allah, fa la yem, du ko duggaaleeg moom mukk, macha Allah. Wala luy ay dana muslu sa kër ba su ko yéenee du ko man, macha Allah. Loolu it la seen si yéen ñëpp a jàmm tax lu nu defar la di koy partager si àddina bépp, ndax fu ne si àddina bi sunu am nañ ay CP yu fay dem, macha Allah. Fu nekk si région yi bi jamono yi gën a neex yoon yóbbu fa dara daana yomb, macha Allah. Ni ki gàllaaji njaboot it noonu nga ko waxee, te mooy njaboot da nga say jiitu. Danoo ne jamono joo xam ne du woon jamono yi 1960 ak 70, deexante bi bëri na, mën nga yor doom mu xëy di dem ba Australie te yow miy waay juróom doo ko xam. Loolu nag jéemali jiitu si moom ba nga xam ne du ko bëgg moom, bu bëggee def safaan du ko man, te ku ko bëgg a defal tamit, macha Allah, du ko man. Loolu gàllaaji njaboot la, te mooy loo xam ne dinay aar jigéen ba lenn du summi lu summi tubayam tamit, macha Allah, siditam day damm.
Jërë ngeen jëf mbokku téléspectateur bu inforewmi.com, santaat ko bu baax a baax di El Hadji Mara Cissé tabarkàlla. Mbokk yi, fii tey ci résidence am lañ ko fekk fii ci di Guédiawaye, en face lycée Mame Limamou Laye. Mu mel ni rek dañ koy daal di jox mu tàggatoo ginnaaw ñuy joxe numéro baa ngi noonu rek di affiché ci baaru écran bi, 77 919 71 00, waaye tamit site web bi ngir mën a ànd ak moom ci www.wadduha.org. Moom mooy site bi nga xam ne incha Allah képp ku ci dugg rek, lépp li nga xam ne soxla nga ci wàllu information, ci ay article ak lépp li nga bëgg a xam ci El Hadji Mara, boo duggee daa nga mën a janoog moom. El Hadji Mara, waxtu bi dam nañu looy tàggatoo.
Alhamdulilah Mouhamadul Amin, lu si jub rek nu sante ko Yàlla, lu si safaanu nu ngi koy jéggalu, di wax ne yéene bay ñëpp mucc, ñëpp yokk, Yàlla yombalal ñëpp te dëkk ba sangu nu gën a yokk solidaire nag si jaamu Yàlla yi. Ni ma koy wax rek, ku si nekk rek boo xoolee si suuf da nga gis koo xam ne man nga koy dimbale, nga dimbale ko, ndax nekk nañ jamono joo xam ne jamono ju laaj solidarité la, macha Allah. Ñu ñaan Yàlla gën na yokk sutura ba lépp gën a jàkk fa mu nekkoon, macha Allah. Kàddu yi lu si safaana nu ngi koy jéggalu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, alhamdulilahi rabbil alamin.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, moo nekkoon noonu rek seen jotaay wàllum xam-xam tey, El Hadji Mara Cissé Wadduha tabarkàlla moo ngi noonu rek. Mbokk yi, di sant rek, di ñaan Allahu buur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam, doole ko defal tawfeex ak tey rek na jaaxa, defal ko sax daare ni ci barke yonent bi, mu yàgg lool di jëflanteeg askan wi, saa borom itam di ko ci defal ndam, macha Allah, ci xam-xam gu sell itam te wóor. Mbokk, numéro téléphone yaa ngi noonu, 77 ci baaru écran bi, 77 la 919 71 00, site web bi www.wadduha.org. Mbokk yi, loolu moo nekkoon seen jotaay ci wàllum xam-xam, ci wàllu présentation bi seen mbokk taalib Mouhamadou Lamine Muntaxa, ci wàllu caméra bi soxna Mame Diarra, di ko ñaanalaat bu baax a baax, Babacar Soda Ndiaye ci wàllu réalisation bi. Di leen jox dig daje ci beneen jamono, di leen assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.